الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الخلق لعبادته وفضل بعض العبادات على بعض، والصلاة والسلام على أكمل الخلق عبودية نبينا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، معشر أهل الإيمان، إن القلب أهم عضو في الإنسان، لذا كانت عبوديته أعظم أنواع العبوديات ومن أكبر أنواع العبادات القلبية، وأعظمها محبة الله تعالى. Ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo bind jaam ñi pour ñu jaamu ko. Waaye xeetu jaamu Yàlla yooyu ñuy jaamoo Yàlla, Yàlla yemalewu leen, yenn yi ñoo gën yenn yi. Ñuy julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay sahabaam ba keroog bés pénc. Gannaaw loolu, mbokk jullit ñi, bi Yàlla bindee doom aadama, dafa am cër boo xam ne moo gën a am solo ci moom, ñu koy wax xol. Xol boobu nag am na ay jaamu Yàlla yu ciy bàyyeekoo. Jaamu Yàlla yooyu di bàyyeekoo ci xol dafa doon jaamu Yàlla yi gën a rëy ci jaamu Yàlla yépp. Jaamu Yàlla xol moo gën a rëy jaamu Yàlla yaram, ndax yaram bu yëngatu kese di jaamu Yàlla te xol àndu ci, jaamu Yàlla boobu du baax. Te xol mën naa toog fi mu toog di jaamu Yàlla ay jaamu Yàlla yu rëy te yaram yi du yëngatu. Te jaamu Yàlla bu yaram di def, bu ci xol àndul, jaamu Yàlla boobu du baax. Waaye xol moom mën naa toog di liggéey ay liggéey yu rëy digganteem ak boroomam te daray nit ki du yëngatu. Looloo tax ñu ne jaamu Yàlla xol moo gën a rëy. Mu bokk ci jaamu Yàlla xol yooyu nga xam ne rëy na lool, mooy li ñuy wax bëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, xol bëgg na ba tàyyi, waaye bëggul mukk ku tol ni Yàlla. Xol bëgg na ba tàyyi, waaye bëggul mukk ku yeyoo ñu bëgg ko niki Yàlla subhaanahu wa taala. Xol wettalikoo na ba tàyyi, waaye wettalikoowul lu tol ni bëgg Yàlla bu ca nekk. Waaye xol bége na ba tàyyi beneen mbindeef, waaye bégewul mukk moom xol ku tol ni Yàlla subhaanahu wa taala. Xol xalaat na ba tàyyi bànneexu ci koo xam ne wala ci loo xam ne tolul mukk ni Yàlla subhaanahu wa taala. Ku xol bëgg, Yàllaa ko gën a yey ci mu bëgg ko. Ku xol wettalikoo tuuti na soo ko nattalee ak Yàlla, waaye ku xol bége ku nekk, kooka tuuti na soo ko nattoon ci ni mu war a bége ci Yàlla subhaanahu wa taala. Bànneexu xol bi gën a rëy mooy bànneexu muy bànneexu ci bëgg boroomam. Bëgg Yàlla nag subhaanahu wa taala bii ñu bëgg a waxtaane mooy nga fexe ba ni ngay bëggee Yàlla du tolloog ni ngay bëggee dara ci àdduna. Loolu la ñuy wax wéetal Yàlla ci bëgg. Saa yoo bëggee ci sa xol bi kenn wala lenn lu gën a rëy ni nga bëggee Yàlla, def nga bàkkaar bu rëy ci boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Yàlla moomu kon, leneen looy bëgg na nekk ci ron bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla mooy Yàlla gënal la lépp. Lépp lu mën a taxaw ci sa kanam, Yàllaa la koy gënal. Bëgg Yàlla mooy doomu aadama yi fexe ba du wuute digal Yàlla ci benn tolluwaay ci ay tolluwaay. Moo xam dafa wéet, moo xam dafa nekk ci mboolo, dana fexe ba du wuutee mukk ak li Yàlla bëgg subhaanahu wa taala. Bëgg Yàlla mooy sa lépp nga jox ko Yàlla. Lu Yàlla soxla ci yow, Nga xam ne Yàlla moom moo la moom, moo la gën a yey ci sa bopp, nga jox ko. Moo xam sa alal la, moo xam sa doole la, moo xam sa ñaq la, moo xam sa temps la. Saa yoo ñeebloo ci jox Yàlla benn ci yooyu, sa bëgg Yàlla des na. Bëgg Yàlla mooy doo desel dara sa bopp, sa lépp Yàlla nga koy jox subhanahu wa taala, comme ni mu moome sa lépp. Te jaam bi xam ne fu cofeel googu mën a toll ci moom rek des na, ndax li tax ngay bëgg Yàlla ñaar la. Benn bi mooy mat gi mu mat ci ay melokaanam, te mënuñoo bëgg Yàlla bëggeel gu toll ni jëmmam ak mataayam ak taaram ak léppam. Leneen li sabab bëgg Yàlla mooy li mu la defal ciy xéewal. Li la Yàlla defal ciy xéewal xamoo nan la toll, mënoo koo lim. Kon mënoo bëgg Yàlla bëgg bu tolloog xéewal yi mu lay defal. Mbëggeel bu toll noonu xejul ci xol. Kon fu la bëgg Yàlla àgg rek, jàppal ne des na. Bëgg Yàlla mooy li xol yi war a bànneexoo. Bëgg Yàlla mooy li sunuy ruu war di dunde. Bëgg Yàlla moo war a doon sunu bànneexu xol. Bëgg Yàlla mooy bànneexu xol boobu nga xam ne ku ko yëgul di nga dund ba dee, te mel nga ni ku dund te mosoo yëg benn bànneex. Saa yoo dundee ba dee te yëgoo bànneexu bëgg Yàlla ci sa xol, na la wóor ne dund nga ba dee te mosoo yëg benn bànneex. Bëgg Yàlla ci xol mooy leer goo xam ne bu ko nit ki amul, àddunaam yépp ay làmbatu lay doon. Waaye bëgg Yàlla su amul ci xol, xol boobu façon sikk ak façon bàkkaar bu nekk dina ci am. Bëgg Yàlla mooy soññ nit ci mu nangoo jaamu Yàlla, sawar ci li ko Yàlla digal, waaye itam mooy dox ci digganteem ak li Yàlla tere, parce que ki nga bëgg doo bëgg a def li mu bëggul, waaye ki nga bëgg da ngay bëgg foo toll di def loo xam ne daf koy bégloo. Loolu la bëgg Yàlla mel. Moo tax nit ki bu bëggee Yàlla subhanahu wa taala du yëgati coono yi muy daj pour jaamu Yàlla, waaye bu bëggee Yàlla subhanahu wa taala du bëgg a def mukk lenn luy dox digganteem ak Yàlla loo xam ne day sabab Yàlla mere ko subhanahu wa taala. Looloo tax jaamu Yàlla bu rëy bi Yàlla tagg ñi mu nekk ci seen xol. Yàlla ne subhanahu wa taala: ya ayuha alladina amanu man yartadda minkum an diinihi fa sawfa yati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin ala almuminin aizzatin ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yaxaafuuna lawmata laim dalika fadlullah yutihi man yasha wallahu waasiun alim. Yàlla ne yéen ñi gëm, yéen ñi gëm Yàlla, ku ci toog ba yàgg génn ci diine nekk ci sa xel, génn te xam ne boo génnee Yàlla dina la remplacer keneen koo xam ne bu ñëwee bëgg Yàlla day fees ci xolam, Yàlla itam bëggal ko boppam. Kooka bu ñëwee bëgg Yàllaay tax day bëgg sax ba bëggaale ñi bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Kooku Yàlla yi indi remplacer la ko, day jaamu Yàlla, di jiyaar ci yoonu Yàlla, te du ragal mukk ku koy dabaatal wala ku koy diingat. Gannaaw mu ngi nekk ci li neex Yàlla, lu neex nit ñi mu wax, waaye bu génne Yàlla kontaan na, moom faalewul wax yooyu. Yàlla nag ne loolu di bëgg Yàlla bu fees ci xol ba jur fa loolu, ngëneelu Yàlla la boo xam ne Yàllaa koy defal ku ko neex, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yonent bi alayhi salaam moo ne ku bëgg Yàlla nekkul sa xol, yow sa ngëm Yàlla e matul. Yonent bi ne ñett a ngi ku mu nekk sa xol, yow moomu yaa soog a am bànneexu ngëm Yàlla. Mu ne bi ci jëkk mooy Yàlla ak yonentam bi gënal la mbooleem lu nekk ci sa kanam ci àdduna fii. Feek dundoo ba Yàlla gënal la mbooleem lu nekk sa kanam, na la wóor ne yow moomu sa ngëm Yàlla matul. Yàlla tëkku na ci alquran koo xam ne dafa jël na mu waroon a bëggee Yàlla mu bëggee ko mbindeef, wala mu bëgg nit mbëggeel goo xam ne dafa tolloog ni mu bëggee Yàlla. Yàlla tëkku na ku mel noonu. Yàlla ne subhanahu wa taala: wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaada yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashaddu hubban lillah walaw yara alladina zalamu id yarawna alazab anna alquwwata lillahi jamia wa anna Allaha Shadidul adab id tabarra'a alladina tubi'u min alladina taba'u wa ra'aw al'adaba wa taqatta'at bihim al asbab wa qala alladina taba'u law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim allahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bi xaarij min annar. Yàlla ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jël mbindeef comme ñoom, bëgge ko comme ni ñu bëggee Yàlla subhanahu wa taala. Boo xoree xaree seen xol, da ngay fekk mbindeef mooma nañ ko bëggee day tolloog nañu bëggee Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ne loola nag waru la am. Ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg subhanahu, ñi gëm Yàlla nañ ko war a gëmee, seen bëggeel bi ñuy bëgg Yàlla duñ ko bëgg lenn. Yàlla ne nag ñi def loolu tooñ nañ ma. Ñi jël nit wala leneen bëgg ko comme ni ñu bëggee Yàlla, tooñ nañ ma, te maa ngi leen di xaare mbugal mu rëy moo xam ne keroog bañ ko gisee dinañ xam ne Yàlla rek moo jaroon a bëgg. Yàlla nee na ñoom ñooñu, ñoom ak ña ñu bëggoon cofeel gu toll noonu, dinaa leen dajale ëllëg ci safara. Keroog ñooñu ñu bëggoon mbëggeel googu dañuy deñtalu ci ñoom ne leen yee nañu dendale woon ak Yàlla, bëgg ñu bëggeel goo xam ne ñun sant ñu leen ko. Ña leen bëggoon bëgg boobu nag ne leen: ah, yéen da ngeen a ñëw ba fii tey di deñtalu ci ñun lañ leen defaloon, tollale leen ak Yàlla ci suñuy xol, ngeen ñëw ba fii tey di deñtalu ci ñun. Suñu dellu woon ci àdduna kon di ngeen xam ne dinañ jëflanteeg ngeen beneen façon jëflante. Yàlla nee na noonee la Yàlla àttee seen diggante ña ñu bëggoon bëggeel googu te terewuñ leen, te terewuñ ko, ak ña leen bëggoon tollale leen ak Yàlla ci seeni xol. Yàlla àtte leen ñu ku nekk ci ñoom ñaar rëccu ëllëg ci biir safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla subhaanahu wa taala bëgg ko ni mu amee solo tax na nee na képp koo xam ne bëgg nga daray àdduna ba mu gën a foor ci sa xol ni nga bëggee Yàlla, Yàlla dina la dugal sawara ëllëg. Yàlla ne: qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulih wa jihadin fi sabilih fatarabbasu hatta yatiya Allahu bi amrih wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Mu ne yéen nit ñi, bu dee seeni baay leen gënal Yàlla, wala seeni dooma leen gënal Yàlla, wala seeni mbokk ak seeni àndandoo da leen a gënal Yàlla, ba bu Yàlla diglee dara ñoom ñu digle dara, ngeen bàyyi digalu Yàlla def liñ leen digal, wala bokk seeni mbokku deret yi ngeen bokkal dañ leen a gënal Yàlla ba li ngeen leen nangul nangulu leen ko Yàlla, wala seeni alal da leen a gënal Yàlla ba su leen xiiree ci ngeen wute alal nu neexul Yàlla ngeen dem wute noonu alal, nee na wala ay kër yu rafet yu ngeen am da leen a gënal Yàlla. Nee na loolu yépp bu fekkee ne da ngeen koo jiital ci bëgg Yàlla, na ngeen xam ne def ngeen lu ñaaw, na ngeen xam ne loolu ci yéen jikkoy kàccoor la. Bu boobaa nag na ngeen xaar xool lu leen Yàlla nar a fay ëllëg safaray jahannam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee nañ aaya bi mu ngi wàcc ci ñoo xam ne dañoo nekk Màkka di ay julit. Yonent bi ne nañ gàddaay Madina. Am ñu ne ñun dey sunuy mbokk ñu fi téye, xamuñu nu ñu leen def suñ leen fi bàyyee. Am ñu ne ñun dey sunuy tool dafa toll ci ñor, buñ ko fi bàyyee day yàqu. Am ñoo xam ne dañoo ne ñun dey sunuy bitik ak sunuy cantine bu ñu demee Médine bàyyi ko fi day yàqu. Am ñoo xam ne dañoo ne sunuy kër yii ñu tabax bu ñu demee Médine du ñu am kër yu ni mel. Loola tax leen ñoom nanguwuñoo dem gàddaay yi dem Madina fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julit ñooñu mel noonu la Yàlla doon tëkku tëkku bi. Kon dafa bokk ci màndarga yi gën a bëgg dara ci sa xol ci Yàlla, mooy bu Yàlla diglee loolu digal la, nga bàyyi li la Yàlla digal def la la kooka digal, wala lépp àdduna lu lay teree jaamu Yàlla subhanahu wa taala, loolu na la wóor ne gën nga koo bëgg ci Yàlla sa borom subhanahu wa taala. Ñi mel noonu la Yàlla tëkku tëkku bi. Allahuma inna naudu bika min musawaati gayrika bik wa min taqdimi hubbi ay shay'in ala hubbik ya rabbal alamin. Ñu ngi muslu ci Yàlla moos ci ñu tollale Yàlla kenn ci suñuy xol ci wàllu bëgg, wala ñuy yëkkati dara ci àdduna di ko bëgg ni ñu bëggewul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Innahu samiun qaribun mujib. Alhamdulillahi wahdah, Salaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala wattabaa nahja. Amma ba'd, ma'shara almuslimin, inna li mahabbatillahi taala bawaa'itha wa asbaban minha. Sunu mbokk jullit ñi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wax ne sunu xutba ñaareel ñu ngi koy joyal ci ñaari mbir. Benn bi mooy nan la nit di def ba bëgg Yàlla, ak lan mooy sabab bëgg Yàlla ci xol, ak itam lan mooy màndarga ne xol bi bëgg Yàlla mu ngi ci. Mbokk yi, àdduna liñ fiy bëgg yépp ñaaray tax nga bëgg leen. Benn ci ñaar yi, taar wala mat bu nekk ci loolu nga bëgg, ba tax moom defalu la dara, waaye mat na ci ay jikkoom, mat na ci ni ko Yàlla binde, taaru na ci ni ko Yàlla binde, loola nga xool ba bëgg ko. Loolu benn sabab la ci liy tax nga bëgg dara. Ñaareelu sabab bii tax nga bëgg dara wala nga bëgg nit mooy teraanga yiy jóge ci moom ak xéewal yi mu lay defal, tax ba nga mujj sa xol fees dell ak bëgg ko. Ñaar yii nag ñooy yi war a tax itam nit bëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Damaa wax ne mbooleem lu taaru loo gis ci àdduna, loola lu Yàlla somp la tuuti séddale ko waa àdduna. Mbooleem mat goo gis ci mbindeef, loola lu tuuti la ci matuk Yàlla subhaanahu wa taala soo leen comparé ñoom ñaar. Bu dee kàttan la, bu dee doole la, bu dee xam-xam la, bu dee xereñ la, bu dee taaru biti la, ak lu mu mën a doon, ak lu ci mbindeef yi mën a am, boo jëloon li ci mbindeef yi am yépp dajale ko ci kenn, nga natt kooku ak Yàlla, da ngay fekk kooka la mu ca am tuuti la. Yàlla ci lii xam-xamam la joxe misaal, mu ne ci Alquran: walaw anna ma fi l ardi min shajaratin aqlaam wal bahru yamudduhu min baadihi sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah inna Allaha azizun hakim. Nee na xam-xamu Yàlla soo ko bëggee xam ni mu toll, nee na jëlal géej gi nga di ci cap di bind xam-xam bi Yàlla am, di cap di bind. Géej dina doon sa encre, nga jël garab yi nekk ci àdduna yépp yett leen, def leen ay pilim, ay xalima. Nee na di nga binde xalima ya ñu seey ba jeex, nga capp géej gi ba jeex, géej gi jeex, nga indiwaat juróom-ñaari géej yu ni toll di capp di bind, te du tax xam-xamu Yàlla jeex. Kon kooku nan la xam-xamam war a toll? Loola ngay wax ci kàttanam. Àdduna yépp li fi am ci kàttan soo ko dajale woon jox ko kenn, kooka nga multiplier ko ba muy ay milliards, nga boolewaat leen ñuy benn doole, loola boo ko natteeg doole bi Yàlla day mel ni kuy comparer doole gaynde ak doole yow. Ibnul Qayyim nee na soo jëloon taar yi mbindeef li nekk ci mbindeef yépp ci taar, nit ñeeg jinne yeeg malaaka yeeg, taar boo gis nga dajale ko jox ko kenn, nee na kooka taaram booba soo ko comparé taaru Yàlla subhanahu wa taala day mel ni yow mi jël sondeel di ko comparé ak leeru jant. Leeru jant bi nga xam ne su sànnee ay leeram leeral àdduna yépp, nga comparé ko sondeel na leeram di toll. Nee na taaru àdduna yépp soo ko jëloon misaal ko natt ko ci taaru Yàlla, nee na noonu lay ëppantee wala nu ko raw fuuf. Kon mat gu nekk ci mbindeef ba ñu bëgg ko ngir mat googu, taar bu nekk ci mbindeef ba ñu bëgg ko ci taar googa, ñaar yooya ca Yàlla la ëppe fuuf subhanahu wa taala. Bokk na ci lii tax ñu bëgg mbindeef mooy lu mu la defal ci ay teraanga. Yàlla nag subhanahu wa taala bunt boobu li mu ko ubbee mooy wa in tauddu ni'matallahi laa tuhsuha. Li leen Yàlla defal ci ay xéewal yi war a tax nga bëgg, ngeen bëgg ko, su ngeen ko doon lim du mën a jeex, du mën a jeex mu. Mbokk yi, lii bi ci borom xam-xam yi accès, dañoo jël noyyi bi nit di noyyi, di ko dugal di ko génnee, nga xam ne xéewal la boo xam ne nit ku di ci bàyyi xel du ci tenir compte, du yëg ne sax mu ngi koy am. Lu dul noyyi boobu soj ñëw wala dara ñëw fatt ko tuuti, ci lay soog a yëg ne moom mu ngi doon noyyi. Noyyi googu ci 24 heures yi nit dina noyyi 24 000 fois ci ay noyyi, 24,000 noyyi di nga ko noyyi ci guddi gi ak bëccëg gi. Loolu mooy Xéewalu Yàlla bi gën a tuuti ci yow nga xam ne yow doo ko sax bàyyee xel. Loolu day fekk si li Yàllay défendre di la ko dàqal ci ay lor, li entouré nit ci yi ko war a lor, yoo xam ne bu benn bu ci nekk su ko Yàlla bàyyi woon ak nit, nit du fi am simli ak saal, day daal di rey nit. Yàlla di dox sa digganteeg yooyu te doo ko yëg. Moo tax Yàlla ne: qul man yaklaukum bil layli wan nahaari min arrahman. Ani kan moo leen di sàmm yéen nit ñi guddeeg bëccëg, càmmel goo xam ne yéen du ngeen ko yëg. Microbe yi, feebar yi, Yàlla di la ko dàqal. Musiba yeeg balaa yi, Yàlla di la ko dàqal. Feebar yeeg tooxi doona yi, Yàlla di la ko dàqal, te loolu yëgoo ci dara. Loolu itam beneen façon xéewal la bu la Yàllay defal, bindal la asamaan ak li ci nekk ci ay njariñ yuy fekk ci doomu aadama fii ci suuf, waaye mu bindal la suuf ak li ci nit di jariñoo, tàggatal ñu li ci asamaan ak li ci suuf, weñ yii nekk ci biir suuf ñu di ko génnee, di ci defar ay jumtukaay yu yéeme, oto yeeg bato yeeg avion yeeg yépp ñu di ko ci defar ci xel moo xam ne Yàlla def ñu ko defal ci sunuy dënn, ñu di ko xalaat. Moo tax léeg-léeg tubaab defar dara wala nit defar dara nga yéemu ci ba tax nga raayal ndong tubaab wala nga toroxlul ko wala nga naw ko lool, te fàtte nga Yàlla mi ko defal xel moomu. Ñoom yeyoowuñu ak cant ci li ñuy defar ci àdduna bi, ndax li tax mooy Yàlla mi leen defal xel yi ñuy defare loolu reconnaître ñu, te bu ñu amul woon xel yooyu du ñu mën a defar loolu. Kon reconnaissance bi ñenn ñi am ci ñoom ak yëkkati bi ñu leen di yëkkati léeg-léeg yeyoowuñ ko, ndax Yàlla mi leen defal xéewalu xel ñoom gëmuñu ko, dañ koo weddi. Te lépp luñ ñu defaral mayuñu ñu ko, saraxuñ ñu ko, dañ ñu koo jaay. Te li ci ëpp ci ñun lañ koy jëlee yóbbu ko, sax nag ci di ñu noggatu guddeeg bëccëg. Li ma bëgg a wax mooy léeg-léeg nit xool ci li ko nit defal ba fàtte Yàlla subhaanahu wa taala. Léeg-léeg nit sëmbaratalal la ay xéewalam ba bu la santeelu naqari Yàlla nga def ko, te fàtte nga ne loolu mu am Yàllaa ko ko jox, moom moomu loolu mu la jox Yàllaa ko xiir ci mu jox la ko. Waaye sa xel gàtt na ba nga fàtte Yàlla ci diggante boobu. Yàllaa ñu yónnil ay yonent, wàcceel ñu ay téere, xamal ñu lu baax, xamal ñu lu bon. Yàlla ne ñu su ngeen defee benn bu baax ma multiplier leen ko ba 10 wala 700 wala junniy junni yu baax yu ma leen di fay ci benn. Su ngeen defee benn bu bon, balaa koo malaaka bi di bind day xaar ba xam ndax di ngeen jéggal wala déet. Su ngeen toogee lu yàgg jéggaluwu leen, ñu soog koo bind muy benn bu bon. Loolu ci ay xéewalu Yàlla la subhaanahu wa taala. Ànd ak loolu Yàlla ne subhaanahu wa taala nit ki bu defoon lu tolloog asamaan ak suuf ci ay bàkkaar mu jéggalu ma dëgg-dëgg jéggal, Yàlla nee na ma jéggal ko mboolem xeetu bàkkaar yi. Su ma jéggaluwul ci àdduna, waaye ñëw na ba yowmal qiyaam ma càmbar ay bàkkaaram, càmbar ko bàkkaaru bokkaale Yàlla nekku ci, bàkkaar bu mën di indi man Yàlla dinaa ko jéggal su dee bàkkaaru bokkaale nekku ci. Ani kan moo rëy nii? Ani kan moo ñu defal xéewal yu toll nii? Cër yi ñu Yàlla ne nañ ko jaamoo Yàlla, muy tànk ak loxo ak xel ak bët, cër yooyu Yàlla mooy ki ñu ko defal. Kon amul dara lu nit moom ci boppam. Ànd ak loolu Yàlla ne la jaamu ma. Soo jógee pour jaamu ko, Yàllaa lay yombalal nga jaamu ko. Ba pare nag moo lay bindal tiyaaba, fay la ci jaamu Yàlla boobu nga ko jaamu, tagg la ci ba mel ni yow dañ koo defal dara. Te yow ya nga utiliser pour jaamu Yàlla yëpp, Yàllaa la ko defal. Yàlla day tagg ay jaamam yi koy jaamu ba mel ni lañ koy defal da koy jariñ wala da koy doye dara. Te mbaax rek a tax mu di leen tagg, nde lañ koy jaamu wàññ yokku ko dara, ñàkk koo jaamu wàññiwu ko dara subhanahu wa taala. Te lañ ko defal ba mu leen koy tagge, moom moo leen ko jox. Mu ngi mel ni koo xam ne dafa am lu ngeen war a séq ci wàllu jëflante, mbooloo war koo fekkee, mu ne la war nga maa defal nangam ak nangam ak nangam, waaye xam naa ne amoo ko, kaay sama kër guddi, nga ñëw këram, mu jël alal ju dul jeex jox la ko, ne la bu ñu demee ba bés ba nag na nga ko génnee joxe ko, mel ni yow yaa ma ko jox, te fekk ne moom moo wéet ak yow jox la alal ji pour nga delloo la ko.
Nu ko raw la Yàlla mel ak ñun ci loolu, subhanahu wa taala. Mbokk yi, bëgg Yàlla am na ay màndarga. Bari na ñuy wax ne bëgg nañ Yàlla, waaye ku woote woo dara dañ lay laaj luy firnde ba. Moo tax Yàlla ne subhanahu wa taala: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allahu wa yaghfir lakum dunubakum. Yonent bi neel nit ñi, ñi woote woo ne bëgg nañ Yàlla, examiner leen, natt leen. Nan nga leen di natte? Mooy xoolal seen bëgg ak seen topp nan la toll ci yow. Su dee nangu nañ laa topp yow yonent bi, loolu firnde la ci ne ñoom bëgg nañ Yàlla. Xoolal Yàlla subhanahu wa taala tolluwaay bi mu teg yonent bi alayhi salaam. Ku ñëw ne bëgg naa la yow Yàlla, day dala naan pour sa bëgg ci man wér, toppal yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy première mandarga kon ci bëgg Yàlla, tënku ci ay ndigalam moom yonent bi. Bokk na ci mandarga yi bëgg Yàlla, sa xol saa yu nekk Yàlla di ci nekk. Ndax kenn du bëgg dara di ko fàtte, kenn du bëgg dara di ko fàtte. Bëgg bu àndeek fàtte du dëgg. Waaye itam ku bëgg dara da nga koy topp. Manoo bëgg nit ba bëggeel ba fees ci sa xol, te yow la mu bëgg doo ko bëgg. Yàlla li mu bëgg mooy nañ ko jaamu. Su fekkee ne nag nanguwuñ koo jaamu, kon loolu màndarga la ci ni ne bëgg nañ, bëgguñu Yàlla. Soo bëggee Yàlla, da ngay bari loo koy tudd ci sa làmmiñ. Soo nee bëgg naa Yàlla te doo ko tudd Yàlla ci sa làmmiñ lu bari, sa bëgg boobu dëgguwul. Soo bëggee Yàlla, Yàlla da lay gënal sa bopp, gënal la sa alal, gënal la sa njaboot, gënal la li ci àdduna bi yëpp. Loolu nag, xam nga luy màndargaam? Mooy daray àdduna du tax nga bàyyi li la Yàlla digal. Saa yu daray àdduna taxee nga bàyyi ndigalu Yàlla, kon bëgg nga, gën ngaa bëgg loolu ci Yàlla subhanahu wa taala. Daray àdduna it du tax nga mooy Yàlla. Saa yu daray àdduna taxawee, Yàlla taxaw, nga def lu naqari Yàlla ngir daray àdduna boobu, yow jamono yooyu gan ngaa bëgg loolu ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bëgg Yàlla bu dëggu day ànd ak Yàlla jaral la lu nekk, jaral laa sonn, jaral laa ñaq, jaral la sa alal, jaral laa dee, jaral la lépp. Saa yu nit ki woote woone bëgg na Yàlla, te Yàlla moomu bëgg jaralu ko dara, kon loolu dëgguwul. Ndax li ñu gis ci àdduna mooy ku bëgg dara da lay jaral. Bokk na ci li ñuy firndeel bëgg Yàlla mooy nga sori li Yàlla bëggul. Manoo ne bëgg naa Yàlla te saa yu nekk ñu lay gis ci li Yàlla tere, loolu mënta nekk. Ki bëgg Yàlla day sori li Yàlla bañ. Ki bëgg Yàlla day bëgg nitu Yàlla yi, day bëgg jaamu Yàlla yi. Bëgg gi mu bëgg Yàlla day tax mu bëgg mbooleem ku nekk ci li neex Yàlla, da lay bëggaale. Waaye ki bëgg Yàlla, li Yàlla digle ci yi mu bëgg ci ay xeetu jaamu Yàlla, danga koy bëgg ci sa xol, donte mënoo koo def. Waaye Yàlla digle ay mbir, nga bañ ko ci sa xol yow, ba pare nga bëgg ne bëgg nga Yàlla, loolu amul. Li ma bëgg a wax mooy lii ñi koy woote woo bari na, waaye nag mandarga yaa ngi nii. Bu nit yëgee yépp ci xolam, na sant Yàlla te gën a góorgóorlu. Bu yëgul yi ci xolam nag, na xam ne da doon nax boppam, mu beesalaat bëgg Yàlla ci xolam. Yal nañu Yàlla xéewale ñu bëgg ko ci suñuy xol ba mu gënal ñu lépp. Allahumma arzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ñu defar sàppe yi.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.